Maaleykum oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Waaw oustaz, loo ñuy baaxee tey ci yóbbalu alxames gi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci benn njariñ bu may joxe ci suuratu Yaasin, ci koo xam ne jàpp na ni cat moo koy bëgg a rey, cat moo ko sonnal, mu bëgg sunu borom dimbale ko ci cat. Cat nag dafa am, mooy bët ak wax ak làmmiñ ak yépp. Su benn suuratu Yaasin, Yàlla mën na ci dimbale ci jànginam bu sell, Yàlla mën koo dimbale ba cat yi teggeeku ci kawam. Surtout nag jamono bi nga xamante ni bi Sénégalais yi dañoo bëgg suuratu Yaasin, ci weeru koor la ñu nekk. Ñu bari dañuy jàng suuratu Yaasin. Boo jàngee suuratu Yaasin ba ci salaamun qawlan min rabbin rahimin, salaamun qawlan min rabbin rahimin, moom ngay jël baamtu ko 371, 371, 371, salaamun qawlan min rabbin rahimin. Nga eggale suuratu Yaasin bi. Soo noppee nga teg ci li ilaafi Qurayshin ñetti yoon, daal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fekk ne bi nga koy jàng da nga ñaan sa boroom ci sa yéene gàllankoor bu mu fekk ci yow, Yàlla dindi ko. Mu ngi noonu, yal na ko Yàlla barkeel, macha Allah. Surtout Yaasin, salaamun qawlan min rabbin rahimin 371 ak ñetti surtout Qurayshin, Georges.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam, ëllëg ajuma ci beneen yóbbal yendook jàmm.